Yàlla mooy ki koy def, ñun ñu di ko ca sant ba noppi di ko ca ñaan mu defal ñu ca la ko ci sopp. Kon kooku rek moo fi nekk du ñun. La ca des, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax bi ñu duggee ci jumaa ji la ñu dégg ñu koy sikkar. Xaw ma ñëpp dégg nañ ko déet, waaye moom rek lañ koy ñaanal ni ci jullee. La ma dégg ñu di ko sikkar, su fekkee nit ñi dégg nañ, mën naa ne bu doon jullee la, mën na ñoom jullee nañ ko bañ koy sang. Ñoom ña koy wax xaj na xam nañ lañ wax. Parce que astaghfirullah al-azim allasi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum. Lu fi waaye mën a am, lu fi waaye mën a doon, ku mën a doon sa baay, ku mën a doon sa ndey, ku mën a doon sa nijaay, loo mën a itaas, loo mën a am, fii ngay mujj. Kii bu amoon moto du ko yóbbaale, yaayam du ko bëgg ba dem, sëriñam du ko bëgg ba dem, xaritam du ko bëgg ba dem. Nga la kon nañ leen fexe ñun ñëpp ñu delluwaat ci suñu borom. Te sama bopp laa koy dale nag, mooy ndaw ñi fi nekk, ndax mag ñi sax xaj na ñu nga ca, waaye ndaw ñi nekk nañ bàyyiwaat xel seen bopp ak seen diggante ak sëriñ bu mel. Ndax képp koo xam ne fii tey bu fekkee dafa duggoon sama kër ma dig ko àjjana, tey damay añi sama kër, ventilateur damay ut, te moom ca pax ma lañ koy bàyyi. Kon na leen wóor ne sëriñ bu mën a doon ak taalibe du buur ak jaam, Yàlla képp koy buur, moom moo sañ lii, moom rek a sañ lii. Moo tax képp ku la ne demal nga liggéey ñëw yët ma, ngay fo di lekk di naan neel ci àdduna, man ma ne ci Yàlla, su ma dee yóbbu la àjjana, ndax la lii mooy dëgg. Man mii di wax ak yéen sëtu Sëriñ Tuubaa la, waaye li ñuy wax Sëriñ Tuubaa santu kenn de fowal caaxaanal del dem àjjana amul fenn, amul menn mag du maam Amari Ndaak Sekk Canaba bi ma dégg ñu sikkaral ko léegi, ndax yaakaar naa këram laa dégg. Te xoolal mag ñi ni ñu amee woon fulla. Tey boo dikkoon fekk ñuy wasifa, kenn du ne la kii tiijaan la. Boo dikkee fekk ñuy jàng xasida, duñ ne la murid la. Boo dikkee fekk ñuy sikkar laa ilaha illa bu ñasee na duñ nga xam ne mag ñi fexoon nañ ba mu ay drapeau ci Yàlla yuy mandargaal seeni melokaan ci seen boroom. Loolu lañ jublu, waaye du ak xàjjale. Léegi nag tarixa yi dañ koo def aw yat di ko dóorante ci suñuy bopp, te képp ku def sa tarixa yat di dóor ab tiijaan, yow murid bi wala xaaj wala can jafe na yaa baax sa moroom baaxul, bu li ñëwee nga xam ne tarixa amul. Tarixa gi ci dundam ga la yemoon, barke laa ilaha illallah. Kon nañu leen xalaataat, kenn ku ne bu delloo këram, te wóoruñu ñun ñii ko ci topp. Man mii di wax mën naa bañ a añ. Léegi sang bi def ne bu neexoon suñ borom balaa 2 heures ak a sori fii ñu taxaw, bu ko neexoon lépp fay, te kenn du ko laaj lu tax. Ñun ñi fi toog ñëpp, képp koo yaakaar ngay ab murit, Sëñ Tuubaa doo nga tax nga yaakaar ko te gisatoo. Seydi Alaaji Maalik ku ko yaakaar, ku yaakaar Tijaan moo taxoon te gisatoo. Baay Ñas ku ko yaakaaroon moo taxoon nga yaakaaroon te gisatoo. Nga la fexe leen bala mag ña amoon muy ay añ ñu di ko añ te bàyyi caaxaan yi ak fo mi bari na ci réew mi. Maa la gën sëriñ day fekk nga gën, gënut sëriñ munta nekk te gënoo. Lu sab sëriñ baax baax te baaxoo doo dara. Bis bii day am de. Man mii kat lu coow li bari bari dama koy denc de. Sëriñ dalay xamal Yàlla, bàyyi la ak Yàlla, nga jaamu Yàlla, Yàlla fay la ngërëm. Bu la xamalut Yàlla, matul ab sëriñ sab xarita. Booy dee di perte. Amul murit, amul tiijaan, amul xaadir, amul ñeseen. Fii ñu tëdd néew bi kenn du ci bind murit ak tiijaan ak ñeseen ak canaba canaba. Jumaa ji kenn gisu fi ab photo. Armeel yee photo benn sëriñ bu am maqaam bañ tafal ko ci armeel photo amul. Yàlla rek kay dëgg. Allahu laa ilaha illa huwa. Lu dul moom caaxaan la. Man de ci lii laa ànde ak ku mën a ànd ak man. Kon nañ leen góorgóorluwaat, xam ne foom yi ay caaxaan la. Ab sëriñ du la ba cim tux, du la ba cim naan, du la ba ci jël alali jàmbur, du la ba ci foye sa bopp. Loo am jox ko mu defe ne yaa ngi ci dëgg, néewoo ci dëgg. Ku amut Yàlla amoo dara, loo am neen la. Kon Yàlla na Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla gindi ñu ci boppam, Yàlla bu yaakaar ku dul moom. Yàlla na Yàlla yërëm ko, jéggal ko, barkeel laa ilaha illallah, barkeel ay waajuram, barkeel ay waajuram. Jërëjëf.